Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, tey jox kenn ku ci nekk sa wàccuwaay. Tey jii nag ñu nekk fii nga xamante ni mooy Ndég Dakar, tombé ak le 6 septembre 2025. Ñu ñëw fi nag am benn point bas bu mag boo xamante ni moo nekk fii ci Ndég Dakar. Ndég Dakar nag, ku ko wax xam jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund depuis nawet bi commencé ba léegi. Waaye Touba Ca Kanam nag moom mosu cee seetaan benn yoon, ndax depuis 2020 ba léegi pompe bii ngeen di jàkkaar lool, muy bii nga xamante ni batterie bois la, nekk sortie 200, di pousse 400 mètres cubes par heure, moom lañ fi tegoon. Waaye nag ren Yàlla dafa dogal ni Ndég Dakar li fi ñëw ci ndox, ndox mi dafa jéggi dayoo, ndax fii ba tóokóor ba mel na ndox mi nag dafa xëttaloo. Moo tax ñu xam ni bu dee pompe bi rek pour mu pomper ko dafay yeex. Moo tax ñu def renforcement de capacité, dem indiwaat benn pompe électrique boo xamante ni dina yóbbu 600 mètres cubes par heure pour ñu mën a décanter situation bi nga xamante ni moo nekk Ndég Dakar. Ndax Ndég Dakar bi ñu koy defee itam dañoo dem jëndiwaat ay tuyau PHD, raccordé ko ba jumaa ja, ndax pompe bi tamit naam jàmbaar la, waaye canal bi mu doon sotti pompe bi da ko ëpp doole. Moo tax ñu mujj yokk ko ba nga xamante ni moo nekk canal bi nekk kër Sëñ Jili Gànnaar, moom la ñuy wax canal Ablaye Wade yi, yooyu nga xamante ne Ablaye Wade moo ko defoon. Yoolu moom Yàlla mën naa defal ndox boo ci def dina dem ci jàmm ak salaam, du am benn jafe-jafe. Moo tax ñu jëndaat ay tuyau, renforcer ko ba foofu pour na dimbali waa Ndég Dakar ak Daaru Xudóos ak quartier Guédé, ndax menn ndox mi ñoom ñoo xëttaloo, muy Ndég Dakar, Guédé, Daaru Xudóos, benn ndox la fi mu ne nii dafa xëttaloo. Moo tax ñu indi fi pompe bi nga xamante ne dina yóbbu 600 mètres cubes par heure pour fas yéene dimbali waa Ndég Dakar ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci ndox mi. Boo ko doon à peu près fii ak foofa day def 3 kilomètres daanaka dina ko mat, yoo xamante ni ndox mi fa mu jógee ak fa mu jëm dina am na distance bu toll ci 3 kilomètres.
Léegi Kër Ñang la jëm wala Daaru Rahman wala?
Non, su paree fa bu weggee foofu day am bassin. Bu demee jumaa ja day dem Kër Ñang, bassin bi nekk Kër Ñang. Bu nee bassin bi nekk Kër Ñang nag, pompe yooyu ñoo koy évacuer mu dem Dar Rahman, mooy fi ñuy wax bassin Pofti, foofu la jëm bu jógee fii incha allah.
Bu ko bëgg a yónnee sa àddiya ci Touba ca kanam, mën nga télécharger application Touba ca kanam ci Play Store wala Apple Store. Am na Wave, am na Orange Money, mbaa sax sa carte bancaire ak foo mën a nekk ci àdduna bi. Boo bëggee itam mën nga ko jaarale ci numéro bi di 78 544 33 33. Am na Wave, am na Orange Money. Lépp ngir Touba gën a jëm ca kanam. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool.